Lépp nag mu lalu ci muñ, comme ni ko Cheikh Alhaaj Mouhamadul Mansour radiallahu taala anhu waxee: innama al amalu bi sabri wa tuqa, waaye wala taltafit. Nee na jëf yëpp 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 mu ngi lalu ci ragal Yàlla ak muñ. Waaw, muñ fi mu toll jamono bii, ku ci mënul, ku ci mënta muñ ñàkk dëgg-dëgg, lee nga lekk lu lewul. Ku ko mënula muñ, ku mënta muñ ñàkk léegi-léegi, lee nga lekk lu lewul. Daa ñëpp la ñuy mepp fi mu toll. Xam nga Abdoul Aziz, li yées ci àdduna mooy man Serigne Mbaye taq naa rek, na fexe ba Abdoul Aziz Mbaye taq, mooy yées ci àdduna. Ñëpp loolu la ñuy dox, te bu ñëpp taqee musibaam, kon ku ñuy joytu? Bu ñëpp taqee, kan moo ñuy waxal Yàlla indi? Moo tax Serigne Mansour si radiallahu taala anhu ni nañu muñ: wastaayinu bi sabri, yaa ayuha alladina amanu sbiru wa sabiru wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxzan alayhim wala taku fi dayqi mimma yamkurun. Yooyu yëpp nekk fi fa tabaarakallah. Inna Allaha maa saabi saabirina. Waaw, yooyu ñëpp yëpp a ngi fi rek, Abdoul Aziz. Waaw, bu ko defee nag, wa sabru wal afu wal ixsaanu min chiyamin turdi l ilah. Waaw, wa sabru de, waaw, walil xayraati. Waaye sabru bu lay xiir ci leneen lu dul yiw, kooku kenn du ko tudde sabru. Muñ gu lay xiir ci lu dul yiw, kenn du ko tudde muñ. Moo tax Seyd Hadj Mahamadul Mansour radiallahu taala anhu nee na jëf yëpp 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 mu ngi aju, mu ngi tegu ci kaw muñ ak ragal Yàlla. Abdul Aziz, ku ragal Yàlla du tuumaal mbokkam. Luñ ne la diw dana ko def rek, doo ko ko xoole. Ku ragal Yàlla, luñ ne la diw dana ko def, doo ko ko xoole. Da ngay moytu, da nga koy bàyyi, ndax loo xoole nit bala ngay dee def ko. Loo xoole nit bala ngay dee def ko. Loo ko xoole ci lu ñaaw bala ngay dee def ko. Bu dee lu rafet, bala ngay dee def ko. Waaw, da nga koy def. Bu dee lu ñaaw it, bala ngay dee def ko. Boo reetee naa nit ngir dafay naan sàngara, bala ngay dee rek di nga ko góox. Amul sax werante. Seydina Muhammad a ko wax. Moo tax koo gis mu ñaaw la rek, ñaanal ko Yàlla mu génn ca te nga bañ ko ree, ndax dund gi moom koor la ba ca fi jubul wees. Waaw, moo tax ñu naan mooy Yàlla guy indig rëccu moo gën guy jaamu Yàlla guy indig rëy. Mooy Yàlla guy indig rëccu moo gën jaamu Yàlla guy indig rëy.
Mat am na déggin de.
Am na déggin.
Waaw, mooy Yàlla gu lay tax a tuub dellu ci Yàlla moo gën jaamu Yàlla gooy gisee sa bopp, Abdoul Aziz.
Baaxul.
Mooy riya. Riya baaxul fenn. Waaw. Kon mu ne wala taltafit, Abdoul Aziz, boo dee def lu baax, ku la mën a woo bu ko geesoo ti continuer ca loola rek. Innal karima xayu, nee na gor dafay fiir ca la ko tax a jóg. Waaye gor gu fiirul ci diineem fii mu toll, sa dara du jag. Abdoul Aziz, xam nga gor yëpp fiiratuñu, gor yëpp fiiratuñu. Boo fiirul ngir sa bopp, fiiral ngir Yàlla. Waaye gor yëpp fiiratuñu. Kër yi ñëpp ay dugg, kenn ku nekk ngi dugg, jaxasoo bi lépp a ngi am, kenn fiiratul. Fiir gi rax na bu yàgg, bu yàgg. Lépp seytaane pare na.